Ak sa njàngat.
Waaw, bu génnee mooy
Balaa ñuy wéyal si sa ndigal rek, dafa am benn xibaar bu nu jot léegi. Mooy mbirum François Mancabou. Parce que boobu ba léegi Sénégal mu leen koy toppal. Bu nu mënee amaale photo François Mancabou sax, parce que aussi Babacar Touré moom moo ñu ko xamal, muy xibaar bu tiis, parce que si Sénégal xamal loolu nañ ne François Mancabou dafa nekkoon situation bu compliquée. Su ma juumul ba set bi ñu génn rek, maa ngi doon alerté si kaawam koo xam ne nii bi ñu koy jëlee këram, ay mbokkam newoon nen il était bien portant, waaye ba mu demee sa commissariat ba, ba mu fa jógee dafa dem service réanimation bu hôpital principal bu Ndakaaru. Tey tamit ay mbokkam bi ñu ko gisee, njaaxare dëggantaan lañ amoon si moom. Tey tamit sekkoon nañ fi waxtaan ak ki te nii doom la, parce que comme ni ma ko waxee keroog, le grand roi Mankagne de Guinée-Bissau bu xasee nekk le grand roi Mankagne rek, ñëpp ay doomam lañ. Donc doom la si grand roi de Guinée-Bissau. Bi mu ñëwee fii Sénégal, waxoon na ne bi mu gisee François Mancabou xelam dalul, ndaxte pour mu wax sax jafe-jafe la woon si koo xam ne nii garde corps la woon. François Mancabou, xibaar bi ñu jot léegi ni jëlee ko si Babacar Touré borom Kéwoulo, moom mooy François Mancabou moom dafa mujjee ñàkk bakkanam gannaaw bi mu nekkoon service réanimation bu hôpital principal bu Ndakaaru. Lii ñu njort ne moom moo waral mu ñàkk bakkanam, moom mooy ay xew ñooñal yoo xam ne dañ koy xew ñooñal. D'ailleurs, ni ma ko annoncé woon lu yàggul dara bi ñu bii passé, moom mooy ay avocat am façon neen yéene porter plainte pour torture si benn wàll, waaye tam pour séquestration. Mu mel ni mbiru ñii lu tuddee force spéciale am na tam beneen rebondissement boo xam ne ni am na si lu kenn xaaratoon, muy posé aussi avec acuité mbir bi nga xam te ni aussi day faral di am si suñuy, du ma ne kaso parce que àggaguñu kaso, mais mbirum garde à vue, du ma ne garde à vue sax, parce que François Mancabou kenn xamul si ban régime la nekkoon, kenn xamul ndax si garde à vue la nekkoon, kenn xamul ndax si surveillance policière la nekkoon. Loolu waraloon sax kenn si ay avocat am becc ay kàddu wax ne François Mancabou est libre, ndaxte da nga koo jàpp, kenn xamul la moo tax jàpp ko, xamul si ban régime la nekk. Mais dafay poser beneen question, Ameth Ndoye, mooy traitement bi ñuy amal nit yi bu leen tegee loxo, parce que yàgg nañoo alerté Dame Mbodj, ñoom Dame Mbodj, ñoom Guy Marius Sagna ak ñu doon manifester, jàpp nañ leen fi ay guddi la leen jël, ku nekk ñu dem sànni la fenn si àll bi, di leen dóor si oto bi, ku nekk ñu sànni la fu ruqe, yow yaa xam noo def pour ñibbi. Xam nga yooyu dafa commencé am ku ne ñu bëri di si gëm, mais bu ñuy seetaan tam yu mel ni di am, nit ku nekk ak loo mënti def am nga ay droit. Du ne kii moo defam, kii moo def, mais am nga ay droit ak ay yelleef yoo xam ne la ko war a sàmmal. Mais bu nekkee ne ku ñu jàpp dóor, loolu dafay jàpp ne dafay mel ni ñu ñëpp ñu ngi en danger. Lii nag du ay affirmation que da nga koy def de manière péremptoire. Li si war a am solo moom mooy na si enquête bu wóor am. Plainte bi njort naa ne ñi nga xam te nii ñoom ñooy ay avocat François Mancabou dinañ ko def, parce que annoncé woon nañ ko. Mais mbir mi dem ba sës, lépp lu jëm si wàllum torture ak xooy ñooñal, loolu xam ne ne dañ koo daan fépp si àdduna bi. Loolu c'est une norme universelle. Boo ko defee fii at ay ati at mu ne laa topp, loolu da nga ko war a daax beneen yoon ba mu leer nañ. Képp ku ñu topp aussi si lu mënta toppee, mi mbirum terrorisme, mi mbirum nangam, nen respecté say droit, dëkk bi feeñ li nga def, ñu daan la la tolloog la nga def. Mais tam ni ma ko waxee keroog, ñuy bañ di extrapoler. Boo defee lu war a tolloog atteinte à la sûreté de l'État, ñu daan lu tolloog atteinte à la sûreté de l'État. Mais nga def benn affaire, ñu bëgg ko extrapoler, di ko taaw, di ko taaw ba jéem a si benn dimension te àggu fa, loolu tam jàpp naa ne day fragiliser suñuy institution. Mais li mën a am moom mooy xibaar bi dinañ ko gën a topp mu gën a leer. Le roi Mankagne ki am te ni moom moo fi, moom mooy bàyyi François Mancabou bi yebaloon fi, amoon na ay avertissement yi nga xam te ni defoon nañ ko, parce que am nañ tam relation boo xam te am nañ ko ak ñenn si régime bi. Ni ma ko fàttalee keroog, waajuram bu góor ñëwoon na fii feebar, dem gisante président Macky Sall, ñaanal ko ba may ko oto mu dem. Kon am na relation bu si amoon, waaye tamit amoon na ñoom ay menaces yoo xam defoon nañ ko. Amaana ragal la taxoon, amaana si état bi ñu gisee woon seen frère moo tax def ko, mais artu woon nañ ne que bu nekkee ne si le pire se produisait. Kon mu mel ni lu ñu doon xaar la moo ngi noonu. Kii ngi ngeen di gis nii moom frère François Mancabou la, moom mooy ki am te ni aussi moom moo doon relayer ak François Mancabou, parce que le grand roi Mankagne de Guinée-Bissau, ñaar nit ñoom ñoo yoroon sécurité. François Mancabou yi doon dem 3 mois, bu fa jógee 3 weer, frère am bi relayer ko 3 mois. Te ñoom ñëpp seen particularité mooy kii nii gendarme la woon, borom lu bleu li gendarme la woon fii nii dans l'armée sénégalaise. François Mancabou, il était aussi dans l'armée, vieux gradé la nga koy wooyu sax. Même le grand Mankagne de Guinée-Bissau, il a aussi servi les forces de défense et de sécurité du Sénégal. Muy mel ni kon mbirum li ñu tuddee ay forces spéciales la nangam, am na leneen lu si yees. Mais li ñuy ñaan rek mooy ngelawaay nañ ko topp ba lépp am leeraange si mbir mi, ndaxte itamit c'est un précédent boo xam ne baaxul sax. Sànq ñu ngi wax si image du Sénégal, mais lii dafa bokk sax si loo xam te ne mën na gàkkal image Sénégal, parce que Sénégal ni nga ko xamee mooy pays démocratique boo xam ne day respecté ay droits doomu aadama ak loo mënti def. Loolu tamit defe naa ne lu mot a bàyyi xel la. Te Ameth Ndoye, ngeen baal ma si guddal, waaye xibaar boobu laa bëggoon becc pour ñu mën koo leeral.
Am na solo.
Am na solo, merci beaucoup Mouhamadou Diallo ci xibaar bi nga xamante ne nii naqar la ak tiis. Dañuy enchaîner rek ak ñaareelu ponk rinkum bi.
Waaw, beneen ponk rinkum bi amet, bon, lu neexul la mooy li mu annoncé sànq Libération indi ko, mooy Daaru Salaam sa Thiès, benn soxna boo xam ne nii mi ngi am 30 at, dafa am doom, 3 fan leen si rek mu xoj ko ba mu ñàkk bakkanam. Bi ñu ko laajee yow lan moo tax nga def lii, mu ne moom kat dafa rusoon, ndaxte ka xam te ni moom la amal doom da doon jënd xarit benn bakkanam, te itam da ko doon nëbb, waaye bi mbir mi amee.